Damay am jaaxle tuuti ci nit ki bu fekkee ni xam na Latif. Nan la nit mën a xamee turu Yàlla woowu ñu naan Latif di am problème? Wala nan la nit ki war a mën a xamee turu Yàlla woowu di Latif di am jafe-jafe wér? Ndax Yàlla moom mooy tege, mooy tege, mooy tege, mooy tege feebar. Waaye feebar bu mu teg jaamam rek, am na lu koy saafara. Waaye Latif nag dafa bokk ci li nga xamante ne nii dafa mën a saafara lu baree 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 bare, ba pare ëmb lu baree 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 bare.
Ah bon?
Waaw.
Parce que ñu bari danaan Latif moom ak ñeewante rek la.
Waaw, ñeewante, waaye nag koo ñeewul, maanaam ñeewante dafa am solo, ndax yaay sax ci ñeewante lay nampale doomam, ci la koy yare, ci lay def li mu bëgg a def yëpp ci moom. Kon nag turu Yàlla yi, maanaam bu weesoo ismu zaat comme ni nga ko waxee, maanaam Yàlla dafa am 3000 tur. 1000 bi jox anbiya yi, 1000 bi mu jox ko malaayika yi, indi 300 ci Tawraat, 300 ci Injil, 300 ci Zabuur, 99 yi mu indi ko ci Alxuraan, waaye nag jël benn bi nga xamante ne nii mooy daj dëpp gi, téye ko. Léegi nag Latif nag daa bokk ci yi nga xamante ni ci melow Yàlla yi la bokk. Kon nag bari na ay njariñ yoo xamante ni kenn ku ci nekk rek war nga ko mën a jël, ak boo ci mën a jël rek nga di ko jariñoo. Fi ne Latif boo ko xoolee adadam 129 la. Léegi nag ki nga xamante ne ni heure bu jullee di def 129 yaa Latif, di ko sikkar, di ko sikkar 129 saa su nekk mu di ko def, dana defar àddunaam, defar àllaaxiram, moom Latif.
Ci kalimatu Latif boobu.
Moom yaa Latif, chaque heure bu jullee rek 129 yaa Latif, yaa Latif, yaa Latif. Lépp lu mu bëgg ci wàllu wërsëg, bu ko dee def, sunu Borom dana ko may. Bu dee nag koo xamante ne nii ab sëriñ la mu am jot, maanaam mën nay def Latif, yaa Latif 129, waaye nag baxiyatu aw xaat li des ci waxtu yi mu continuer di def yaa Latif, yaa Latif, bañ ko wutal lim. Moom it sunu Borom dana ko dimbali, dina ko booleeg ñuy faj aajoom, ba pare dana mën a faj aajoy jaam ñi, moom Latif. Fi ne.